Auzu billahi min alsheytaani rajim. Wala xawla wala quwwata illa billahi ali azim. Bismillahi rahmani rahim. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa sallim. Sunu mbokk téléspectateurs yi, nu ngi dellu si waat di waxtaan ak yéen ci xam-xamu Alxuraan, parce que émission bi xam-xam bi ci Alxuraan rekk moo tax mu jóg. Nu ca nu koy sante Yàlla nag, moom mi nga xam ne moonu yenkewal xam-xam bi nuy wax ak yéen, jox nu wérgu yaram gi ak tal gi ba nu toog di ko waxtaan ak yéen. Di julli nag ci sunu yonent bu tedd bi nga xam ni Yàlla lu muy def rekk ci moom la koy awale, ci moom lay gise, ci moom lay feye. Bu nu jógee foofu, nu sant sunuy waajur, jóge ci waajur yi sant sunu kilifa diine yi. Maa ngi nuyu nag bépp téléspectateur boo xam ne maa ngi janook yow di waxtaan ak yow nii, di leen fàttali, parce que ñun xam nañ ne dañuy fàttali rek. Yàlla ni mu binde nit defare ko ko ni fàttewul dara ci biiram, parce que ñun ñooy livre bi. Képp koo xam ne daf lay xamal it daf lay fàttali rek. Kon bu nu waxtaanee ki yéen ci 12 émission, tey nu ngi entamé sunu ahat muy 13 bi. Liñ ciy waxtaane nag mooy commencé nanu ni Yàlla den natte ba fi muy fi nga xamee ni nit ki mu ngi jëf, ni mu wàccee nit, nit ki bi mu wàccee itinéraire bi mu ko jox ak lim ko yebe, yooyu yëpp waxtaan nañ ko ci biir. Waxoon leen nag ni itinéraire bi nga xam ne moom la Yàlla tracé nit ki, ni benn bi mooy Aadama, benn bi ni Noo, bi ci des di Ali Ibrahim, bi ci des di Ali Imran, waxtaanoon nañ ci. Waaye dama leen waxoon ni la bi mu wàccee nit ci Afrique, Aadama moo liggéey foofu ba mu paree jox Noo, bi nooy paree ba conservé ko ci leen ko génne mu jë ci waa famille yu Ibrahima génne ko. Kon nan la ko mag ñi dente wala nan la nu tàggate xam-xam bi ba ko di ko denc la la ñuy waxtaane. Parce que bu fekkee ni damay jël émission bi nin ko jëlee rek di waxtaan, bëgg a commencer am njàngale, kon fii at sax du nu egsi ci li ma bëgg nu wax, li ma bëgg a waxtaan ak yéen ci ñaari émission yi, mooy ngeen xam seen bopp, xam lan moo nekk ci yéen ak lan ngeen war a def. Or nit ki nga xam ni xamul fu mu jóge, xamul fu mu nekk, li mu yore it leeru ko, du xam fu mu jëm. Kon ñun dañoo bëgg a leeral ci bopp nit ku ñuul ki, surtout ci ñii nga xam ne ñu ngi janoog man may wax ci kàllaama bii muy kàllaama wolof, lan mooy seen mission ci kaw suuf, fan ngeen jóge ak lan ngeen yore ak lan ngeen war a liggéey. Kon dañuy commencer ci aaya bi nu waxoon rek, 110 bi nga xam ne dama waxoon ni mooy Aadama ak Noo. Nga def somme bi, Aadama di 46, Noo di 64, muy 110, wala le travail fermé depuis l'Afrique. No, comme dama ne woon itinéraire bi nga xam ne Yàlla moom la ko joxe mooy aaya bii: inna Allaha astafa Aadama wa Nuuhin wa ali Ibrahima wa ali Imran al alamina. Mais Kii itinéraire bi nga xam ne moom la ñuy doo, fan la la yóbbu, fan la la war a jëme? Nu ne ci jaayilun fil ardi xalifatan, parce que Yàlla bi mu nuy bind pour nu nekk kuutaayam la nu war a nekk ci kaw suuf. Or samp kuutaayam ci kaw suuf, boo ko calculer, kii daf lay jox 1241. 1241 mooy ilmul zaati. Te waxoon na la ni zaati mooy la nga xam ne moo nekk ci kaw bi, ci kaw asamaan. Kon pour que nga mën a nekk yow xalifatul fil ard, il faut xam-xam ba nga xam ne moo nekk ci kaw asamaan nga xamal ko, nga xam ko, nekk ci kaw suuf di agir comme boo nekkoon ci kaw asamaan. Loolu mooy la ñuy wax kuutaay bi, parce que da ngay nekk fii, xam-xam ba nekk ca kaw nga xam ko, mu mel ni yaa ngi nekk ca kaw, comme Yàllaa nekk ci kaw nga nekk ci suuf. Comme xam-xam ba ca soo kaw, boo nekkee ci suuf di agir, kon yaa ngi def fonction wu kuutaayu Yàlla ci kaw suuf. Kon loolu kii mooy projet Yàlla bi. Nu ni la kon ba muy wàcce aadama nag, kii waxtaan nañ ci lu baree baree bari, mais bu bëgg ngeen dégg ko rek a tax ma indiwaat ko. Ni la kees gii nga xam ni moom lañ wàcce muy conteneur bi di aadama, dan la ne aadama ci biiram 45 ci nekk, muy 1 2 3 4 5 6 7 8 9 di aadama leer gi. Nu wëlbatiku mu Yàlla bi mu koy wàcce, daf ko yóbbal, daf ko yóbbaalee dara, dafa am lu mu ko jàngal mu dem muy yóbbalam. Yóbbal bi muy wa alama aadama asmaawu kullaha. Ñaar yii nekk ci biir kees gi, ñaar yii bi nu wàccee ci ko, Yàlla wàcce kees gi muy aadama ci kaw suuf, mais ma ngi ko wàcce ci biir Afrique. Nit ku ñuul yàqu na ci yàquwaay boo xam ne ñàkk bëgg boppam ba nga xam ne boo ko waxee sax nu ne la ne, waaye bu fekkee ne àddina yépp àndandoo na nu ni ci kaw nu ngi ko wàcce ci Afrique ci nit ku ñuul, war nañ ko mën a bañ a contester. Te dinaa leen di bu nu demee ba ca kanam sax di ngeen di dina gën a leer ci seen bopp. Nu ne la 45 bii nga xam ni mooy leer gi ci biir nun la, moom laay wax ni mooy jumtukaayu Yàlla ci lu concret, mooy moo ci Yàlla, ci loolu lay jëfe. Waaye comme 45 bi mooy aadama bi, kon aadama bi mooy nit ki nga xam ne moom la Yàlla y jëfe. Kon nit ki jumtukaayu Yàlla rekk la. 622 bi mooy it jumtukaayu Yàlla bi muy jëfe, mais ci lu nu mënula laal. Kon mooy lu abstrait, kon ci wax la. Kon jëfukaayu wax, wax di mën a jëf ci 622 bii lañ koy defee. Ñaar yii rek la Yàlla def ci kees gi, wàcce ko ci kaw suuf ñuy Afrique. Ma ne la Afrique boo koy bind ci arab dan la naan nii lañ koy bindee: alif ak fa ak ra ak xaaf ak kaaf ak alif, muy Africa. Nga calculer ko mu jox la 402, jox la sabaxa li nga xam ne moo jiitu. Kon théorie bi ci boppam awma dara lu ma ciy wax lu dul damay lire chiffres yi rek, tegal leen ko, teg vocabulaire bi ni leen nag waroon nanu mën a am. Liggéey naa li nu wax nga xam ne dafa war a nekk dictionnaire pour que nit ki di ko mën a bu nekkee këram di liggéey mën a sukkandiku ci dictionnaire boobu. Waaye kooku it il faut que nit ñi mën a wëlbatiku nii ma wëlbatikoo, nii may taxawee di wax xam-xam bi nga xam ne dañ ma ko jox ak li ma ci liggéey. Ñi nga xam ne dañu am seen temps te bëgg nu liggéey, ñëw nu àndandoo liggéey. Ñi nga xam ne dañuy dimbale ci moyens yi nga xam ne dañ ko war a mën a éditer pour que ñëpp jot ci mën a ñëw, parce que liggéey bi du liggéeyu benn nit, du liggéeyu benn kii, benn génération. Kon lii nga xam ne maa ngi koy liggéeyee, maa ngi koy wax ci biir Touba TV bii nga xam ne ñoo ma jox seeni jumtukaay. Kon ñun ñu ngi def suñu warugar, boroom télé baa ngi def warugaram pour yee nit ñi, man maa ngi def sama warugar pour yee nit ñi. Li ci des mooy nit ñi nga xam ni dañu war a mën a indi li nuy mën a jël tas ko ci kaw àddina bi, ñoom ñoo war a ñoom itam ñoo war a def seen warugar. Moo xam ki nga xam ni dafa am ni amul xam-xam, am na xam-xam boo xam ne mën nañ ko utiliser pour fixer ko, mu am temps ñëw indil nu ko. Kii nga xam ne nee na awma temps, waaye am naa moyen contribution financière boo xam ne dama koy def, nu boole lépp liggéey loo xam ne ci àddina bi yépp lay tas. Parce que ba may débuter émission bi, dama ne 2 milliards yi musulman yaa ngi xaar lii nga xam ne noonu la ñuy wax, nu formaliser ko, mu nekk jumtukaay boo xam ne libre, comme ni ñuy waxee alxuraan. Foo dem ci àddina bi nga gis ko, nga foo dem it ci àddina bi mën a am dictionnaire yooyu ba mën ci liggéey. Kon Aadama ba muy wàcc, ma ngi wàcc Afrique. Afrique mooy bi jëkk jàpp 402. Kon bi mu wàccee Afrique nag, da ngeen may suivre. Bi kees gee wàccee Afrique, Aadama ubbiwu ko, daf ko tàggat d'abord. Ñaar ya ca biir moom laay wax ni bi une fois sur terre, Aadama ubbiwul conteneur bi, day recenser la ca biir, lan la Yàlla def ci biiram. Parce que xamul sa bopp, ku xamul li nekk sa bopp doo xam sa bopp. Kon li mu jëkk a tàggat Aadama bi nga xam ni moom laay wax ni bu nu ko fàtte, Aadama mu jël 46 mooy jàpp aussi liwaatun, mooy inversion, dañu dëpp jumtukaay yi nga xam ni moom la ñuy sose. Parce que bu fekkee ni ku góor ki moo war a nekk ci biir fii, dañuy jël ku góor ki mu nekk ci biti, ku góor ki, ku jigéen ki waroon a nekk ci biti da nekk ci biir. Kon dañuy dëpp en ce moment là, nu mu tuddati, pays yi nga xam ni ci la Yàlla liggéeyee pour sos nit. Moom la ñuy wax inversion sexuelle. Nan la Yàlla transformé boog ahadam boobu ba def ko muy ku góor ak jigéen? Loolu waxtaanoon nañ ko, dañ koy reprendre rek. Ni ahad ba mooy 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10 ba 13. Waaye comme nit ki bu wàccee, benn arme rek la ko Yàlla jox, muy làmmiñ, wax. Moom kon wax ji rek lay mën a liggéeye. Mu indi wax ji, mu dëj wax ji. Mu kon 13 bi buñ koy wax, arab yii yaxi wax yii la ñu teg. Yaxi wax yi waxoon nan ko, 19 yu jëkk yi, boo ko calculer mu jox la 311, jox la lu ñuul. Te kii moo waroon a nekk ku góor ki. Ku jigéen kii nga xam ni moom itam bu nu jëlee yaxi wax ji mu jox la 274. Nu ne la kon kii mooy ci théorie bi ne ma leen ko waxoon, kii mooy nisaa yi, mooy ku jigéen ki, kii mooy rijaal, ku góor ki, moom ci moo waroon a dugg ci biir. Aadama wàcc, mais bi ko Yàlla di wàcce, daf ko wàcce fu ñuul kuk, parce que bu Yàlla dee leer gi, li nga xam ne moom lay day génne ci leer gi li muy bind, parce que sinon day rester toujours nekk Yàlla. Kon bu leer gi nekkee fii, dañuy sànni ko mbindeef bi, muy dow di dow di dow di dow di dow di dow dow ba leer gi saay, lëndëm gi commencé. Foofu la Aadama wàcc. Kon 371 bii di jàpp, mooy jàpp lu ñuul, waaye mooy jàpp aussi rawxaaniya. Rawxaaniya mooy la spiritualité, moom la ko tubaab bi wax. Mooy lan? Mooy jëf ji nga xam ne mën nañ ko jëfe ci lundul gis wala lundul laal. Nu ne kon lu ñu comme dañuy wàcce aadama ci lu ñuul, te Ku jigéen ki, kees gi nga xam ne moo ëmb lii yëpp, dañ ko wàcce ci lu ñuul li, mais ci biir kees gi ku góor ki dafay ñuul, kon dañuy dëpp ku góor ki mu dem nekk ku jigéen ki. Donc ma ne fii la transformation du mâle en conteneur en inversant la fonction. Kon da ngay gis ni jëf ja nga xam ni moom la ku góor ki war a jëf, dañu ko dëpp. Bi ñu ko dëppee lañuy soog di mën a bind nit ki ci suuf su wow koŋ ni xandeer. Nu ne la suuf soosu muy salsaal day jàpp 181, mais 181 bii en même temps moo jàpp ilm al alim, mooy ku xam. Or comme aadama bii mooy xam-xam, kon suuf suñ koy bindee suuf soo xam ni xam-xam ba lan cay denc. Nu ne la mais kon suuf si nga xam ne moom la nu def muy ban bu wow bi koŋ, dañ ci war a sotti ndox mi. Mais kon fii ndox mi mooy nekk ku góor parce que mooy dugg ci ku jigéen, mooy dugg ci ban bi. Kon da ngay gis ni nuy dëppe fonction wu ku góor ki nekk ku jigéen, ku jigéen ki nekk ku góor. Bu nu defee loolu, not fa ndox mi nga xam ne moom lañ ciy sotti muy maniyu bi day jàpp 144. 144 mooy jàpp li nga xam ne du lu permanent, lu fi dul deñ, loo xam ne du fi jóge mukk. Bu nu defee loolu, jël ban bi sotti ci ndox mi, mu nekk ban bu tooy. Ci ban bu tooy boo bii la Yàlla binde nit, mu nekk 69, nekk waasibun lu perpétuel, loo xam ne dootu fi jóge. Day bu demee rek dellu siwaat, demee dellu siwaat, demee dellu siwaat. Mooy génération yi ni nit ñi ñëwee di dee, di dee, jur doom, dem jur, ainsi de suite, ba àddina bay tukki rek. Kon inversion bii nga xam ni jàngoon nañ ko, ma ne leen kii mooy ku góor ki, kii mooy ku jigéen ki, nu jël lii dugal ko fii. Mais bi nga xamee ne kees gi ñëw na, aadama lii nekk ci biiram, au lieu mu génne ko, daf ko recensé, daf ko seet, jàngaat ko, xool lan la. Bi mu gisee, bi mu defee lan la, lay gis ne l'autre partie bi nekkoon jigéen ji jàpp raj mu projectile bi nga xam ne moom la ñuy sànni, moom la Yàlla sànni woon muy dem ca lëndëm ga. Moo jàppit usóor li nu natt, parce que Yàlla jëlul rek sànni ko. Daf ne wa ahsayna wa ahsa kulli shay'in adadan, lépp loo xam ne daf ko rek daf ko natt. Kon natt boobu ma nga ko ci lii ci mooy partie bii nga xam ne moom la sànni ca lëndëm ga. Mais ba muy dem pour mu jóge ci leer gi dem ci lëndëm gi, mooy tolloog li ñuy wax dënnu, tonnerre, radun, tubaab bi di wax le Big Bang. Parce que li nga xam ne dafay jóge ci lu kenn mënula laal ca Yàlla, mu war a dugg ci fi àddina bi nga xam ne dañ koy laal, buy ñëw, buy bëtt per mi nga xam ne moo nekk ci diggante bi, buy dal day mel ni moom la ñuy wax rek nu mu tuddati, dënnu. Waaye 274 aussi moo jàpp aljarmu, mooy yaram, yaram bii. Kon 274 mooy jàpp yaram. Waxoon naa leen it ni kon 274 la ñu jël teg fii muy yaram, ñu jël beneen 274 jël fii muy yaram bii, nu defal ko jël 9 bi dugal ko ci, Mu nekk ku góor ki, nenu ku góor ki. Bi ci des nu jël 28 bi dugal ko ci, muy nenu ku jigéen ki. Loolu ba mu amee, nu dëpp mbir yi, Aadama commencé expérimentation nag moom li mu gis, c'est-à-dire commencé recenser, parce que expérience am yëpp mooy recenser li nga xam ne moo nekk ci moom lépp, ba xam ko, ba dara manqué wul, ba dara du ko ci jaaxal avant mu koy génne. Kon nan la def? Nu ne première expérimentation bi nga xam ne moom la def, wax la. Parce que dama leen di wax ni fii ci kees gi wax a fi nekk, wax juy jëf ak nit kuy jëf. Kii di Aadama, kii di wax ji nga xam ne moom la Yàlla jàngal Aadama. Kon bu fekkee ni Aadama bi muy wàcce ci kaw suuf, nit bu ñëwee lenn rek lay indi waale loo xam ni lu wóor la, bu ko indiwul sax nu dóor ko ba mu indi ko, mooy wax. Xale bi bu juddoo, bu jooyul, dinañ ko dóor ba mu jooy, nu xam ni kon ma ngay wax. Kon wax ji nga xam ni moom lay ëndaale mooy arme bi nga xam ni moom la nit jëkk a yore. Arme boobu la Aadama jëkk a expérimenté, muy 622 bi. Mais 622 bii dan la ne day englobé xam-xam ak wax ak xalaat. Kon kii mu ngay taxaw ci kàllaama xaddim. Wax ji nga xam ne, xalaat bi nga xam ne moom lay am pour commencer expérimentation bi mooy da ngay wàcc di dox ci àddina bi, parce que Yàlla daf ni wallazi xalaqa lakum maa fi ardi jami'an, lépp la wàcce woon pour nit ki. Kon mala yeeg yépp a ngi woon ci kaw àddina. Boo doxee taseeg gaynde te xamoo luy gaynde, gaynde gi pàdd kenn mu dee, dinañ xam ni kii kat moom buñ ko séenatee nan dow. Nuy dox ba ci àgg benn jaan màtt nit, mu souffrir ba dee, nu ni ah, kii it nan koy moytu. Donc expérience par expérience, expérience ak expérience, ba commencé xam li nga xam ni moo leen di wàññi ak li nga xam ni moo leen di yokk, nuy soog di commencé tàggataat wax pour seet li nga xam ni moo leen di wàññi wala mu leen di lor, nan la ñuy def ñuy tam ba tàggat ko ba dootuñu ko def. Ci la nit mën a dem ba mën a tase gaynde, au lieu nga daw nga jat ko mu tëdd. Toog ba ci yàgg nga tase jaan mu màtt la, nga wax mu wàcc. Te fii nu toll, képp koo xam ni jaan màtt na la, sa xel demul lu dul naa dem dispensaire nu piqûre ma vaccin anti venin. Or jaan daf lay màtte, am na ñoo xam ne waxuma la dootuñ ko wax sax, dañuy jël seen mbaxane solal la rek mu wàcc. Kon da ngay gis ni expérience boobu la nit ki def, di ko def, di ko def ba domestiqué xam-xam dëgg-dëgg ci wax. Kon lépp loo xam ne am na da koy def rek, mu jaaxal ko wala mu bañ ko jaaxal, ci wax la koy régler. Kon bii la ñu jëkk a tàggat. 622, ma ne la moo jàpp wa alama aadama asmaa kullaha, mais moo jàpp it ci nit ki bi Yàllay wàccee Asrafil. Asrafil mooy l'ange de l'inspiration, mooy malaaka bi nga xam ni mooy dugal ci boppu nit ki muy xalaat ba mën a tàggat li nga xam ne moom lay taseel. Nu ñëw ci ñaareeli expérience bi. Kii mooy li muy taseel ci àddina bi, mu jaaxal ko. Mais ba mu demee tàggat loolu ba pare, ba nga xam ni mën na dund ak mala yi, mën na dund ak gàncax gi, mën na dund ak lu nekk, muy soog di xool boppam moom kan mooy kan. Muy deuxième expérience bi. Ma ne deuxième expérience bi Li nuy wut yëpp mooy nan la ñuy maîtriser seen bopp, parce que maîtrise bi nga xam ne moo war a am ci nit ki ba bu daree ni tëll fit wi du dem, parce que bu daree ne tëll fit wi du dem, même bu fekkoon ne am nga lu ko saafara sax, temps bi fit wi demee moom doo saafara dara, parce que xalaata toolu dara, sa fit dem na ba pare. Kon da ngay gis ni 45 bii di aadama, li nga xam ne moom la ñuy jëkk a def mooy maîtriser sa propre réalité. Nan la ñuy def ba nit kii ci boppam dal dal goo xam ni lii nga xam ne jàng na ko ba pare, ku mu ci tasee teel day nekk meetaram, waaye du nekk lu muy ragal di dow, parce que nit ki xam dëgg-dëgg warul mën a dow. Lu nekk rek bu ñëwee paas ci moom war na ko mën a régler. Kon ci expérience bii lañ ko jànge. Bi nu ko jàngee ba pare ba léegi xam nañ ne conteneur bii wax ju mën a jëf a ngi ci, waaye nit ku mën a jëf a ngi fi. Nan la ñuy boole ñaar yi? Loolu mooy problème bi, parce que lii wax bii du lu nu mën a laal, waaye nit kii lu nu mën a laal la. Te boole ñaar yoo xam ne àndunu, loolu mooy li nga xam ne Yàlla daf ko def ba pare ni ko mën na def, wala mu tàggat ko ba pare xoolaat boppam, tagg boppam. Kon ñaar yii ban demee ba boole leen, mu des nag organisation dans le continent. Ñu ngi ci biir suuf, ci biir Afrique, nuy liggéey. Mais liggéey bi fii dama ni bi nga xamee ne nit ku ñuul ki dem na ba tàggat lii nga xam ne moo nekk yëpp, te wax nanu ci biir xam-xam bi nga xam ne moom lañ doon jàngale ci leçon yële ni pour mu man ko def mooy 37 bi dow ba sës, xam-xam bi ci nekk yëpp mooy tette yi, trace yi nga xam ne moo ci nekk, doomu aadama mën ko téye. Dan la ni il faut mu dowal 100 000 at wala lu ko ëpp. 100 000 at yooyu bi muy mat, fekk na booba Afrique fees ba nit ñi débordé génn, ñii dem Asie ba mu sës wëlbatiku, ñii dem Europe. Bi ma wax ji xam-xam bi mat te nit ñi tas, te xam-xam bi waxe africain la woon, nan la ñuy def ba rattraper ko, rattraper ña nga xam ne dem nañu pour que nu mën a àndandoo, yëkkateendoo, dóorandoo. Organisation boobu la ñu def Afrique. Mais pour nu def ko, ñoom ñi nga xam ne xam nañu nit ni mu mel, loo ko bëgg imposer mu bañ. Yàlla di ko wax ci alxuraan, defe naa ci xaaf la: laqad xalaqnaa al insaan wa na'lamu maa tuwaswisu bihi nafsuhu wa nahnu aqrabu ilayhi min hablil warid. Maa la xam ne maa la bind, maa xam xalaat yu ñaaw yi ngay mébét ci sa biir xal mii, te maa la gën a jegeñ sa buumi xol. Kon bu fekkee ni moo la gën a jegeñ loolu, xam na li ngay xalaat te bëgg na la yóbbu foo xam ne yépp da ngeen di rassembler, daf lay ndar képp. Mais Adama bi mu demee moom itam ba xam moom position par rapport ak divinité bi bu nekk xalifatul fil ard, nan la ñuy ndar keppe àddina bi? Loolu mooy programme bi nga xam ne moom la ñu teg avant nu génne ko mu dem mu Afrique. Donc kooku mooy organisation bi nga xam ne moo nekkoon en Afrique. Mais plan bi nga xam ne moom la ñu topp mooy plan bi nga xam ne Yàlla moom la bindee.
Parce que Yàlla daf ne wa hadaynaahu najdayni. Kon dafa bind benn génération boo xam ni bii nee nañ la 120 000 ans la dow, nu dagg ko, nu dow 5000 ans, nu reconnecté waat ko. Fii ba nu ko commencé ak léegi, nu ni la 2016 ans lan fi daw. Kon ñaari génération la. L'ancienne génération mooy mag ñu jëkk ña, ñu ñuul lañu woon, ak nouvelle génération bii. Mais nouvelle génération bii dootul ñu ñuul rek, daf ci am ñu tikk, am ñu weex. Mais bi ñu koy joxe ñoom, da nga ko jox ku tikk ki, ku tikk ki yóbbul ko ku weex ki, ku weex ki ñëwaat dinu jàngalaat. Kon boucle baa ngi fermé. Kon ñun xam-xam bi nga xam ne moom la ñuy jàng di nekk la deuxième génération, nit ku ñuul ñu jëkk ña la ñu liggéey yoon ba denc ko. Kon ndono gi manul nekk lu dul ndono ñi nga xam ne ñoo jóge ci ñoom. Nu ne comme li ma wax léegi, Adama, nouvelle génération bi, fonction Adama la dow. Mais fonction Adama mooy 274 plus 9, mu jox la 283. Mais 283 dootul nekk fonction góor, fonction jigéen la. Lu tax? Parce que boo jëlee 283 moo jox la fajru, mooy bis bi buy commencé, buy pointé ni Afrique commencé woon nekk sabaxa. Ku góor ki it buy commencé mooy commencé ca fajar gi. Mais xoolal bu baax fajar gii mu nekk faa ak jiim ak raa. Boo jëlee faa ak raa ak jiim, mu jox la farju. Farjun nag mooy aw xar-xar, wala bu la neexee mooy payu jigéen. Kon da ngay gis ni kon ku góor kii fonction ba muy dow, fonction wu ku jigéen ka la. Nu ñëw ci génération bii, jigéen ji war a dow. Mais jigéen ji dan la ne woon mooy 274 plus 28. Mais 274 plus 26 moo lay jox 302, jox la barax. Kon buñ la nee yonent bi ba muy dem dafa war ba alburaax, nga mën ko dégg. Mooy mu ngi yéeg réalité wu ci jigéen. Nu ne la mais 203 moo jàpp, donc barx mooy melax lu gaaw a gaaw a gaaw a gaaw, waaye moo jàpp nooru aadama. Kon leeru aadama yépp la nu jëlaat indi fii, mu taxaw taxawaayu ci xam-xamu ilmul fuhumi, mooy tànki xalaat, tànki xereñ, xam-xam yu xereñ yooyu nga xam ne ko kii tànk yi topp yi moo jàppaat 302, waaye moo jàpp xam-xam bi sës ilmul aqsa. Kon ñun sunu génération bii ñoo war a mën a yóbbu xam-xam bi nga xam ni mag ñi dañ ko taxawaloon, nu yóbbu ko ba mu sës. Mais pour nu yóbbu ko ba mu sës, lii mooy plan bi Yàlla def, bi Yàlla teg. Nu ne la nan la ko nit ki li defe. Nit ki bi mu koy def, moom dafa jël génération bi, ancienne génération, ñi Aadama ak Noé ko liggéey. Ci diggante bi am vide 5000 at, nu ñëw ci génération bi Muhammad. Mais bu ngeen xoolee bu baax, dama daan wax ni ba Yàlla wàccee Aadama, Muhammad bu taxaw la, mais puis Muhammad bu tëdd la.
Kon xam-xam bii dafay xam-xam buy nelaw. Lu tax muy xam-xam buy nelaw? Parce que li nga xam ni moom la ñu xamoon yépp, moom la ñu jël indiwaat yonent boo xam ne dañu ubbi yéppam jàngal ko ko, mun indil nu ko muy alxuraan bu Yàlla ne fàttewu ci dara. Kon nga gis ni aadama bii mooy ba nuy tàggat xam-xam bi, bi nu ko tàggatee ba mu mat, nu indi noo. Noo mooy diine ji, mooy wax ja, mooy nan lan koy dence. Bi nu dencee, donc bi nu tàggatee xam-xam ba ca aadama, partie bi nga xam ne aadama daf ko dow ci 100 000 at yi, nu ñëw ci xam-xam partie bi nga xam ni noo moo ko dow, muy 64 bi di diine ji, nu ne la ci la nuy denc xam-xam bi, waaye ñoñi noo ñoo génne xam-xam bi. Donc kon ñoo ko wottu, parce que boo dencee ba pare da nga koy wottu, boo ko wottuwul doo fa fekk dara. Kon nan la ñooñu noo di wottoo xam-xam bii ci widd bii? Kooku mooy nekk leçon ba nga xam ne moom la ñuy waxtaanee ci kanam, kii ci prochaine émission. Nu ñëw fii ci Muhammad, mooy parti bi nga xam ne moom la ñu nekk. Nu ni la reconstitution la ñu war a def, dañu war a taxawalaat maintenant li nga xam ne moom la ñu tàggatoon fële, denc ko, nu taxawal ko fii. Te Yàlla ni fàttewu ci dara, nan koy tàggate, nan lan koy defe, nan lan koy natte, yépp ma ngi ci alxuraan. Kon da ngay gis ni ñun ñoo dese ki yeewu, parce que kenn du yore, kenn du séddale ñàkk. Te bu fekkee ne Afrique lañ ko defee, africain yi tàggat ko, denc ko, wottu ko, bu nu dellu si waatul yëpp yi du jóg mukk, parce que nan ko wottoo nit ku ñuul rek a ko man. Kon ma leen doon wax ni aaya bii nga xam ne moom la ñu joxoon itinéraire, waxtaanoon nan ko: inna Allaha astafa aadama wa nuuhin wa ali ibrahima wa ali imran lil alal alamina. Boo ko calculer, dama waxoon ni moo lay jàppal 1433, jàppal la chita yi. Kon da ngay gis ni ba nuy tàggat giir gi nga xam ne yonent bi daf ci war a génn, muy Xuraysh it, Yàlla daf ni pacte bi mu signé ak ñoom mooy rihlata chita yi wa sayf. Nu xam ne sayf bi moo jàpp 181 bii nu doon wax, chita yi di jàpp 1433, di itinéraire bi nga xam ne moom la nu war a awee. Kon itinéraire boobu nga xam ne Aadama dafa aw, Nooyin ñëw, nu wattu ko, Muhammad ñëw. Aaya alxuraan bi nga xam ne moom la nu indi ci alxuraan, mag ñi bi nga xamee ne dem nañ ba tàggat ko, dañ ko indiwaat, mooñaat ko, jox nu ko ci salaatu. Nu ne salaatu bi lan la? Nu ne boo nee allahumma salli ala seydina muhammadin fatihi lima uxliqa wal xaatimi lima sabax, nu ni la moo ubbi li tëju woon. Li tëju woon mooy la nekk ca tubaab ya, mooy science ba, parce que nu bi muy dem ci wax ji la ko la defee yëpp yi. Wal xaatimi lima sabax mooy mottali it li jiitu woon. Li jiitu woon mooy la nekkoon Afrique di 402 bii. Nga boole ñaar yii, mu jox la 1433, muy programme bi nga xam ne moom la Yàlla teg ni fii la ñuy aw pour egg fa. Kon bu fekkee ni Yàlla dafa nu tegal benn salaatu ni aw leen ci, bu ngeen ci awee, bu ngeen ko tàggatee, di ngeen départ voyage boobu. Kon moo tax bi may bind livre boobu ci salaatu fatiha en 1992, maa ngi ko tuddee l'arme de la nouvelle génération, parce que ci ngay mën a awee rek Pour programme bi nga xam ne Yàlla daf ko def, inna Allah astafa Adama wa Nuuhin wa Ali Ibrahima wa Ali Imran lil alamina, nga taxaw ci. Waaw, kon foofu laay yem ak yéen di leen wax ni sunu prochaine émission mooy l'œuvre de Noé, la fonction de la religion. Yàllay wax la xad arsalna nuuhan ila xawmihi fa labisu fihim alfi sannati illa xamsiina xaaman. Kii waxtaanoon nan ci bii yoon dañ ciy ñëw. Kon maa ngi wëlbatiku di arrêté émission bi fii, di sant nag ñii nekk ca ginnaaw caméra ba nga xam ni bu dul woon ñoom du ngeen ma mën a gisee nii may waxtaan ak yéen. Ñooñu nga xam ni ñoom la ñuy wax les techniciens, ñooy def liggéey bi te kenn du leen xam. Kii nekk ci caméra bi ci sama kanam tudd Mansour Gueye, maa ngi koy sant ci sant bu amul ab, di ko gërëm lool. Technicien ba nga xam ne mooy jaxase mbir ya ba ngeen man ko dégg yéen fi ngeen di toog, muy Abdou Diouf, kazalika naka noonu. Waaye direction Touba TV yépp laa amalul pay, parce que ki nga xam ne dafa am xam-xamam di ko wax te kenn du ko déglu, ku ñëw ne la kaay ci sama wet waxal nit ñi dinañ la déglu, kooku amoo payam. Kon yal na ma leen Yàlla jàppaleel, yal na ma leen Yàlla payal, yal na ma leen Yàlla tàggatal seen yaram ñu tal ko, nu àndandoo ba ca kanam ba nit ñépp kontaan. Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin wa sallim.